عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
ما عني السماء وعني نفى إبليس في بحر ما يقال لرب غفور قال ما عني السماء وعني نفى إبليس في بحر ما يقال لرب غفور قال ما عني السماء وعني نفى إبليس في بحر ما يقال ولي بالقرآن والسنة التي تكف الردى والماء والنار والسخاء ولي قاد أغراضي بتسخير من فقوا ولي جاد بالحسنى وعن منسك سخاء ولي زان أسراري. وجهت كل يسا قرب من الله خلا وهبا وسا سوق من الله. وجهت كل يسا قرب من الله خلا وهبا وسا سوق من الله. وجهت كل يسا قرب من الله خلا وهبا وسا سوق إلى الله. الله أكبر مما كنت أفعله ولست أخشى ولا أرجو سوى الله. ذكري وشكري ورضواني ومحمدتي بالقلب والجسم والأقلام لله. كل لربي في سر وفي علن ولست أسأل خير النافع الله. رضيت والله الباقي وأشكره إلى الجنان بقول الحمد لله. وغالي الدنا تكريما ووجاني نفا بلا كلف فالشكر لله. الله أكبر من عقلي ومن عملي ومن مقالي فكل تاب بالله. الله أصحب ما يكون أسن سوى مقدرني عند رب الأكرم الله. الله أصحب ما يكون أسن سوى مقدرني عند رب الأكرم الله. لا وجود الذي حسن ختام ما بقائي وخير الخير الله. لا سكوري وحمدي هاديا وله كل.
Taalibe yi fi teew yëpp di waa Angleterre, di daayira bi Yastabsiroona bi ni'matillahi wa fadlin, nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha ñi nga xam ne moo fi Serigne Touba moo leen tànnaloon tamit jox leen ko, muy waa fédération bi yëpp. Kon ñu ngi di bokk taalibe yi fi teew yëpp di leen jottali nuyoo ak siyaara ak ñaan ak Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax bis bi Yàlla def na moo leen joxoon ndigalu daayira bi, jox leen ndigalu bis bi. Kon suñ daam yow mi nga xam ne yow la mbooloo mi tànn teg la ci seen kanam, ñu ngi teg nuyoo bi ci sa loxo nga àggale ko ci mboolem taalibe bi yëpp. Bala ñoo dugg ci Kàddu yu gàtt lay doon nag, ndax daanaka li ñu waroon wax lépp wax nañ ko. Ginnaaw buñ jotlee nuyoo sëriñ bi ak cantam ak ngërëmam, di siyaare kilifa yu tedd yi fi teew yépp, te buñ ci tuddee Sëriñ Abdul Karim Mbacké moom Sëriñ Abdul Aziz, te Sëriñ Cheikh rakkam doon wax léegi ci ay kàddoom, maa ko ko digaloon sax, di ko nuyu bu baax, di ko siyaare, ndax moom ñu bari dañoo wax ne dafa nuru maamam, te maamam ñëpp xam nañ sañ-sañ bi nga xam ne suñ doon defal ko ci moom. Suñ Musaa Ka boo demee ca bayitam yi mi ngi wax naan boo leen di diingatu yoonam njanaaw amul yoon, te sañ-sañ ba ci baayam bi ci seen yoon. Kon Cheikh Mouhamadou Lamine Bara sañ-sañ boobu la Yàlla defoon ci moom. Di siyaare nag sunu kilifa di soxna maam Say Mbàkkeem Cheikh Mouhamadou Fadil mi nga xam ne suñu kilifa di suñu mag, di ko siyaare bu baax, di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal moom itam ci jataay bii nga xam ne Cheikh Mouhamadou Fadil fu mu teew rek xel yëpp war na caa dal. Di siyaare bokk yi fi teew yëpp, bàyyiwuñ kenn. Di nuyu itam suñu bokk yi nga xam ne ñëw nañ fi, xam naa ne lim bi dana xaw a jafe, di njabootu Sëriñ Samba Samba, di suñu waajur doonoon suñu xarit, njabootu maam Cheikh Anta, waaye ak waa Darou Mouhty. Te moom buñ ci tuddee Sëriñ Abdou rek Sëriñ Sidi, waaye tudd ci Sëriñ Saliou, Sëriñ Abbas, tudd ci it sama jarbaat Cheikh Abdou mi nga xam ne ni nga ko waxee léegi rek, ni ko Sëriñ Daam waxee, ku amoon yéene ak bëgg-bëgg lool moo ñëw fi, doonte boo jàpp gu leen bis bi, soññ na ma ko ay yoon yoon ak Mouhamed rakkam ak ñi fi teew ñëpp. Xam naa bu ma limee damay fàtte, ndax comme binduma ko da nga fàtte kilifa gu war a teew dafa tuddoole ko. Waaye li am solo rek mooy ñi fi ñëw ñëpp leen rek leen fi indi, mooy li suñ Boroom wax ci Alxuraan ne istajibu lillahi wa lirrasul iza daakum lima yuhyikum. Lii nag bokk na ci liy dundal diine, muy loo xam ne itam yëkkati mbirum Serigne Touba la, te Serigne Touba suñ Boroom moo ko yëkkati. Darajati ta'lu wa laysa yansafilu, ak li mu wax lu bari ne Yàlla suñ Boroom yëkkati na ma, man shaahu taqaddumi fartafa, képp ku bëgg yëkkati sama mbir kon suñ Boroom dana jaar yëkkati la. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a am yitte ak pëstéef ak dogu ngir jéem a yëkkati mbiru Serigne Touba, ndax Serigne Touba suñ Boroom yëkkati na ko ba noppi. Kon képp ku ko jéem a yëkkati, Yàlla yëkkati na ko ba noppi. Ku ko jéem a suufee itam, wa man naha minal wara xawti xufil, képp ku ko jéem a suufee kon itam sa bopp rek ngay suufeel, ndax Yàlla yëkkati na ko te kenn mënu koo téye yëkkati ko. Te moom képp koo xam ne yaa ngi léewante moom, léewaatoo moom, Yàlla suñ Boroom ngi léewaatu moom, ndax moo wax ne biraasu man baarasani biraasu man yu baarisul muntaximul baarisa man te amma mu baarisul Ali fu mun safil. Képp koo xam ne yaa ngi léewaatoog suñ Boroom ci suuf rek ngi jëm. Kon nag alxaqu baatilun wa amma saabitu wa in ala fa zaahiqun wa saafilu. Sëriñ Tuubaa bokk na ci lam ubbee Nahju Qadaa'il Haaj, wax ne dëgg daal lu yàgg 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 mooy kawe bu faw. Léeg-léeg nag nga gis ay caaxaan mu yëkkati ko ba mel ne lu tiim dëgg, waaye yàgg-yàgg fa zaahiqun wa saafilu. Kon dëgg rek am solo. Kon képp kuy nekk rek na nga xool la ngay dugg ba mu wóor la nga tàbbi ca dëgg. Kon bokki taalibe bi yëpp nag, muy ñi teew ak ñi teewut ñëpp, ak ñi nga xam ne ñëwoon nañ te Yàlla def jotaay bi yàgg ba ñibbi ñëpp, cant gi ci ñoom la jëm. Ñaan gi itam Cheikh Mouhamadou Mountakha mi fi Serigne Touba, moom la Cheikh Abdoul Ahad waxoon rek nag, bu ñu amoon ñaan guy ñaaral suñ bopp daay leen ko ñaaral, waaye ka jugoon ñaan ba Yàlla nangu ko, ñun ñëpp suñ biir dafa tàbbi ci biir ñaanam ko, muy ñaanu Serigne Touba. Kon nañ xam ne Serigne Touba moom bañ ko yaakaar topp ko rek la suñu mbir defaru àddina ak alaxira, li ci des nag noppi na ci. Waaye nag Képp koo xam ne yaa ngi ci biir aw yoonam, ne ko Sëriñ Mourtala Bousso doon fàttalee léegi, mooy nañ xam ne yaakaar Sëriñ Tuubaa engagement bu rëy la boo xam ne jaam bi moo ko def sa diggam ak boroomam. Muy jaayante goo xam ne itam kenn forcé wu ci kenn, kenn ku ci ne yaa xool sëriñ bi ba mu doy la, la sëriñ Mbàkke bu soo waxoon, kenn ku ne yaa ko xool ba mu doy la sa digg sa borom, nga yaakaar ko, doyloo ko, topp ko, te topp ga nga ko defit nag Yàlla def na kenn mës a yaakaar Sëriñ Tuubaa wala nga topp ko ba noppi rëccu ko. Loolu nag moo garanti yoonu Sëriñ Tuubaa, mooy kenn mësu ko yaakaar wala nga topp ko wala nga jébbalu ci moom ba noppi rëccuwaat ko. Moo tax yoonu murit saa su xëyee day gën a jëm kanam, ndax doomu aadama suñ borom da ko def bind ko ci ak mànkite. Mànkite gi nag mooy xel mi mu def ci moom, ndax xel suñ borom ba mu koy bind da ko bind gaaral ko doj yi, gaaral ko asamaan, gaaral ko suuf, ñoom ñëpp ñu koy mooy inna aradna al amanata ala alsamawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa xamalaha al insaanu innahu kaana zaluman jahula. Doomu aadama nag ci ñàkk xamam moo tax mu gàddu ko, mooy xel. Xel mi nag suñu borom ba mu ko bindee ba def ko ci yow, inna hadaynaahu sabila imma shakiran imma kafura. Xool na la ba xool teg la ci digg rond-point bi, bàyyi la ak sam xel rek nga tànn sa bopp. Bu la neexee nga tànn yoonu jëm ci jàkka ja, bu la neexee tànn yoonu jëm ci église ba. Waaye lu ci ne nag bu fekkente ne dangaa tànn xam ne nag dangaa tànn yoonu jëm ci jàkka ja, wa man yaatihi mu'minan qad amila saalihaati ulaa'ika lahum darajaatun Yàlla nañ suñu borom boole. Kon nañ gën a góorgóorlu bu baax te xam ne lu baax mës sa yomb te du yomb. Sëriñ Tuubaa wax na ne képp koo xam ne yaakaar nga àjjana te nangoo topp Yàlla, nangoo topp sunna Rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam, na nga xam ne ci woru nga nekk. Kon nañ xam ne mag ñi kat ba ñuy jaayante ak Sëriñ Tuubaa lu ne daj na ko, lu ne daj nañ ko. Ñii daa leen dox ci ay kilomètres yu bare bare di dajeeg addu kalpe yi, ñi dagg seen loxo, ñi dagg seen baaram, ba muy nekk ci yéen ak ba muy nekk gànnaar, waaye mosuñ ci am soxla. Seen pëstéef ak seen dogg ak seen ngëm moom lañ jiitaloon ba tax fañ jëm ñu àgg fa. Kenn ku ci ne nag sa seen maam, suñ maam yi nekkoon ak Sëriñ Tuubaa di ko liggéeyal, moo ñu may jàmm ji ñu am tey. Waaye Sëriñ Tuubaa kat wax na ne nabbahtukum mahan ala kaddin bada lii qabla an ara ridan moo bada. Na maa ngi leen xamal ne lii ma am kat ba ñëpp di ko yéem, na ñëpp xam ne amewuma ko ci caaxaan, ci coono bu metti laa ko amee. Kon nag nañ ñu itam ñun ñëpp nañ góorgóorlu, nañ góorgóorlu bu ñu ko waxee kenn génnu ci, ñun ñii ñëpp ci lañ bokk. Ndax Sëriñ Tuubaa ak taalibe bi rek ak ci jëriñ, bu la boolee ci bopp mi tawféex la jum la defal, waaye la lay jëriñ ci moom mooy ak taalibe. Kon ñun ñëpp nañ feddilawaat suñuy laxasaay te xam ne saytaane kat saa su nit ku jugee jëm ci lu baax ma ngay jees, ma ngay seet nu mu ko gàllankoor wala mu seet nu mu ko yàqale. Waaye nag jaam bi mooy amuk dogu, xool fa mu jëm, xool la mu bëgg. Bu ko defee rek boobaa suñ borom day ko tàbbal ci inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Waaye seytaane kat nañ xam ne la yàqu ba noppi taxatu ko jóg, la yàqu gut rek moo ko tax a jóg. Kon lii ngeen di def di góorgóorlu, sori ngeen seeni kër lool, sori ngeen seeni bokk, sori ngeen seeni jaboot, waaye fàttaliku leen ka nga xam ne jug na lu ëpp juróom-ñaari at yoo xam ne gisul kenn, nekk ci biir ay garab, nekk ci biir ay noonam yoo xam ne saa suñ xëyee di ko reetaan, di ko def lu ko naqari, di ko wax lu ko naqari, di seet fa mu gën a méttee, te gisul kenn ku mu xam, mës a gis kenn, déggul sax kenn kuy wax wolof, waaye mu ànd ak jom ak muñ ba tax mu liggéey ñu lii nga xam ne moo ñu may suñ jàmm ji. Kon loolu nag ku ko teg ci sa kanam, loo wéet wéet na nga wéetali ko sa ngor. La ak Cheikh Ibrahima Fall daa wax naan Sëriñ Tuubaa nee na may gi li muy rëy rëy bu dëppootoon jikko ji ñett ñi du ñëw. Waaye itam daa waxoon ak Cheikh Abdoul Ahad, xam naa wax ju gudd la, ne ko sabaay lépp lu mu am rek joma ko ko may. Kon Sëriñ Tuubaa na nga xam ne lu mu am rek joma ko ko may. Kon yéen itam gàddaay gi ngeen gàddaay seenu njaboot ñëw fii ngir di fi liggéeyal Sëriñ Tuubaa, di fi wuti lu ngeen dundale seenu njaboot, Loola na ngeen xam ne tàbbi na ci biir sàkku tuyaaba, ndax liggéey dafa bokk jaamu Yàlla. Waaye na ngeen góorgóorlu kat te xam ne la Sëriñ Tuubaa waxoon, dafa waxoon ne doomu aadama ju ne Yàlla suñu borom bool na ko ñaari biir, biiru jëmam ji ak biir bàmmeel. Mu ne biiru jëmam ji bu muy itteem, ndax Yàlla moo ko sàkk, la ca war dana ko jox. Mooy wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa. Mu ne biir bàmmeel nay itteem, ndax lu mu fa jëfu du ko fekk. Kon lii ngeen di def lépp nag kon ci loolu la tàbbi. Kon na ngeen gën a góorgóorlu ci liggéey Sëriñ Tuubaa. Bis bii nga xam ne itam yàgg ngeen ak ngeen di ko def, ngeen di fexe ba muy gën a nosu, ba ku fi jugeete, dégg naa Sëriñ Saliou Sëriñ Abbas wax na ko, ku fi jugeete na xam li ko fi tax a jug, ndax ku fi ñëw ku ne sàkk ngërëmu Sëriñ Tuubaa defal ni. Waaye na ngeen di góorgóorlu ba ku fi jugee itam na fees dell, ba bu fi jugee bu ëllëgee day yàkkamte ñu waataat benn bis ba ñëw. Loolu nag ci ni ngeen koy doxale mooy di ko gën a nos, muy gën a tegu ci yoon. Ndax bu ngeen gisee kat xatoon na ci man ren ma ñëw, waaye lu bari laa bàyyi ndax xat-xat yi fi mu toll ci àdduna ak jamono, waaye lépp bàyyi naa ko ngir xam ne liggéey Sëriñ Tuubaa la, te ma ànd ko yéen ci ndigalu sëriñ bi ngir wetti leen ci ngeen tàmbali liggéey bi moo dox jëm ci kanam. Ndax liggéey Sëriñ Tuubaa kat dafa war a doon loo xam ne ñun ñëpp, li may faral di wax rek, ñun ñëpp danañ faatu lu yàgg liggéey bi dox. Kon doonuñ ci dara, kenn ku ci ne la nga ca tombeel suñ borom defal la tawfeex nga fekke ko, na nga ca góorgóorlu la nga mën, boo lëggatee si biir sama morom àggale ko. Kon yéen itam na ngeen góorgóorlu ñu ci dëkk bi, ngeen gën a boole seen bopp, boole gi seen bopp it na ngeen ko gën a def, ndax taalibe Sëriñ Tuubaa fu ñu nekk dañu war a góorgóorlu. Kenn ku ci ne la Cheikh Mamadou Fadi daa wax, la nga yéene sa bopp nga yéene ko sa bokkum jullit. Te itam ngeen di dimbalante, dégg naa ngeen tudd ko faay gën ngeen koo dolli, ndax Alxuraan ko santaane, wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Mbooloo mi itam bari na ci dëkk bi, réew mi mel na ne. Kon li ci des rek mooy ngeen àndandoo aljamaatu rahma. Cheikh Mamadou Fadi da ko daa firee ne mbooloo mu ànd bokk yéene, bokk bëgg-bëgg, bokk pexe, rahmatu mu ne luñ jëmman ko. Kon kër Sëriñ Tuubaa xëy na dëkk yëpp nga koy xalaat, waaye jàpp naa ne itam bokk na ci léeg lañ cee war a gën a dimbale mooy waxtaan ci seen biir, seet fa mu gën a war a mën nekk, ngeen jàppalante ci ba génn kër taxaw loolu. Ndax la Sëriñ Tuubaa waxoon kenn ci kilifa yi rek ne ko gis naa ne ngay sonn ci sàkk lu baax, waaye ni ngay wuti lu baax kenn du ko wuti noonu. Ndax boo dee def fu mu taataane nga fu mu xiine nga taataan fa, taw bi mën naa dem ba sotti ba jeex te doo duy. Neen da ngay jël sa bagaan nga teg ko fenn te bañ a yàkkamte, yàgg-yàgg bu taw bi ak see dëgg duy. Kon yéen itam bokk na ci leen ciy gën a dimbale, ngeen waxtaan ci seen biir te génne ci àdduna ak bakkan, ndax àdduna ak bakkan moom lu mu dugg seytaane Sëriñ Tuubaa génn ci, te liggéey Sëriñ Tuubaa moom kenn mënu ko gàllankoor, Sëriñ Tuubaa noppi na ci. Ku jóg itam ngir bëgg ko gàllankoor na nga xam loolu dina weesu. Boo jàppee ne jig na de diir bu gàtt lay doon, waaye liggéey Sëriñ Tuubaa kenn mënu ko yàq. Sëñ Mor Xari Si daana wax ne mbaar mi téye jën yi téye mbaar mi, ku jàpp ne sab xeru ko téye, nee na dindil ba xam daa mbaar mi dana daanum dem. Mbiru Sëriñ Tuubaa kenn ci ñun koo ko mën a yàq wala koo ko mën a gàllankoor amul. Sëriñ Tuubaa ñaan na ko suñ borom, déggoon na ci moom, suñ borom may na ko. Kon ku am tawfeex mooy góorgóorlu ci jëm caa jëf lu néew koy bari rek. Te Cheikh Abdou Lahad Mbacké daana wax ne liggéey Sëriñ Tuubaa li ci am solo mooy façon gi, waaye na may fexe ba am na Yàlla suñ borom noppi na ci. Kon na ngeen góorgóorlu bu baax, fexe ba kër Sëriñ Tuubaa ngeen góorgóorlu ci mu taxaw, ngeen di fa man di jàng Alxuraan, di fa jàng xasida, di fa dundal bis yi, waaye dafa yar njaboot gi nga xam ne ñoo juddoo ci dëkk bi. Ndax xu anfusakum wa ahlikum naar, ndax na ngeen fegal seen jëmm ak seen ñoñ sawar. Kon kenn ku ne am nga responsabilité ci sa njaboot. Te Sëriñ Tuubaa bokk na ci li Sëriñ Saliou daan wax ne bokk na ci yi Sëriñ Tuubaa mujj santaane mooy na ngeen yar doomu jullit yi te toq leen te tàgg, na ngeen leen jàngale, yar leen, toq leen ci liggéey. Kon nag ku juddoo fii màgge fi ba nekk mu kàllaf, bu la Yàlla dimbaloo lool, boo yeexee da nga am ne noo mel, ndax al insaanu ibnul bi'a, kenn ku ci ne fa ngay dund. Te fii xam ngeen ne réewu Europe yëpp doy war, waaye fii bokk na ci barab yi nga xam ne bokk na ci jigéen doy war.
Waaye Yàlla nag barab lu mu yàqu-yàqu suñ borom mën na la caa musal nga rawale ko sa diine. Kon yéen itam am ngeen liggéey bu rëy, ndax fa mu gën a méttee gën faa jafe foofa la lu baax di gën a bari. Kon ngeen gën cee góorgóorlu, gën a boole seen bopp. Kenn ku ci ne wana saana ma fii suura min xilin ixwaana, kenn ku ci ne lu ne ci sa xol ngeen def ko taxliye ko, taxliye ko mooy raxas ko ba mu set te fexe ba jikko yu baax yi nekk ci yéen. Jikko yu baax yi nag mooy kenn ku ci ne mooy lam yéene bopp mu yéene ko moroom. Wa taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwaan. Ngeen di dimbalante ci liggéeyal Yàlla ci lu baax ak ragal Yàlla. Xam naa guddi ne nag, kon ma jeexale foofu di sant bu baax rek, di ñaan képp ku fi teew suñ borom faj say aajo, képp ku fi koo xam ne ñëw nga fi wala nga tàbbal bis bii sa jëf ngir dundale ko mbirum Sëriñ Tuubaa, Yàlla na la ci Sëriñ Tuubaa defal tawfiix. Bu doon benn dërëm itam Yàlla na ko barke mu doon ay milliards yu bari, mu jariñ la ci àdduna, jariñ la ci àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
حزب له وعلى المستقيم الله تسليم باق على خير الورى وعلى حزب له وعلى المستقيم الله تسليم باق على خير الورى وعلى حزب له وعلى المستقيم.
وبمحمد رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهب إيمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق.